Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna nag daal di nañ ko koy wax. Ñoom liggéeykat ya nekk nag ca diwaan bu King Fahd Palace daal dinañu yëkkati seen kàddu, ne nañ daal lii di King Fahd Palace, kii di Racine Sy ak Macky Sall rek ñoom ñoo ko daal di yàq. Ñoom liggéeykat yooyu nag ña ngay daal di sàkku rek ñu daal di leen dugalaat ca boobulee bërëb ginnaaw ba ñu leen dàqee ba noppi nag. Lañ leen wax nag comme motif rek moo di koom-koom bi dafa wàññeeku. Lu toll ci 76 employés yu nekkoon ca King Fahd Palace nag, jamono ji nag daal dinañ def ab jàkkaarloo ak presse bi niki altine yem ak 26 ci weeru août ci atum 2024, di sàkku nag ñu dugalaat leen ci boobule compagnie. Ñu ngi ci àndal nag ak kii di député peuple bi di Guy Marius Sagna. Ginnaaw nag mbir mu nu mel, ñoom ci seen jëmmi bopp rek daal dañuy accuser nag président directeur général ba di Racine Sy mi nga xamante ne rek lépp lu jóg njàkk moom mooy njàkk, bépp jafe-jafe bi nga xamante ne rek liggéeykat ya ña ngi koy dund rek, moom ci jëmmi boppam rek moom moo ko daal di waral. Ne nag yëf yi mi ngi doon ci jamonoy Covid 19. Moom directeur bu hôtel King Fahd Palace nag dafa daal di amaloon rek ab licenciement yoo xamante ne defoon na ko lu toll ci 76 employés, daal di leen dàq, wax leen na leen rek koppar yi nag demeetul noonu. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci seeni kàddu yi nga xamante ne daal nañ koy yëkkati, mu nekk nag geste boo xamante ne rek député bii di Guy Marius Sagna mi ngi koy daal di naqarlu bu baax a baax, ginnaaw ba mu gisee ne rek kon nag lépp lu jëkk njàkk Racine Sy ak président de la République ba woon di Macky Sall nag ñoom ñoo daal di rek yàq boobule hôtel ñu di King Fahd Palace. Ginnaaw bu ñu gisee ne nag ne nañ am na ay président yu groupe parlementaire ak ay député ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne rek dañ fa daan ñëw ci gratuite, maanaam du ñu fay lenn. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daan na toll ci lu toll ci 1 milliard de francs CFA ci boobule hôtel nga xamante ne rek état bu Sénégal moom moo ko daal di moom. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci animateur bi di Sidath Thioune. Moom nag daal di war nañ koy dakkalaat ay activité am ba nouvel ordre. Moom mi nga xamante ne rek animateur la ci rajo Futurs Médias, Sidath Thioune, monsieur Sidath Thioune mi nga xamante ne dafa daal di siiw lool nag, ñu dippee ko, ñu koy wooyee Temboy ci rajo Futurs Médias. Moom nag daal dinañu koy tere rek ci boobule antenne niki démb ci altine ji yemook niki altine yemook 26 ci weeru août ci atum 2024 jusqu'à nouvel ordre. Mu nekk nag nouvelle boo xamante ne rek bu naqare la ci animateur bi di Sidath Thioune, ginnaaw rek ab note boo xamante ne rek ne nañ daal directeur bi moom moo ko daal di fësal ci rajo bi nga xamante ne rek fa la nekkoon di RFM. Kii di Babacar Fall daal dinay dàq rek ki nga xamante ne rek moom mooy Sidath Thioune ca boobu lee bërëb, ginnaaw ab vidéo bi nga xamante ne rek daal nañ koy fësal ci réseaux sociaux yi nga xamante ne rek animateur bi ci jëmee boppam mu ngi doon yëkkati kàddoom nag di wax yenn ci journaliste ya nekk ca Futurs Médias ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy doxalee. Mu waral nag ñu dàq ko rek niki tey ci altine ji yem ak 26 ci weeru août ci atum 2024 jusqu'à nouvel ordre. Ñu fàttali leen moom animateur bi nag daal di woon nay def ci ab vidéo wala sax daal di woon nay addu ci ab vidéo boo xamante ne rek télévision Futurs Médias nag daal di woon na koy wane. Ginnaaw nag nee na tukki pa nemmeeku bi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag doon na ko amal ci Touba laata rek màggal gi, télévision Futurs Médias nag dafa daal di fësal lekk ab vidéo boo xamante ne rek ne nañ boobu ak léegi def na 6 at, maanaam niki 24 la woon ci weeru sulet ci atum 2018. Moom la jël lekk daal di koy wane ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko doon na ko amal niki 21 ci weeru août ci atum 2024 fi nga xamante ne rek moom mooy ci kër xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.